أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm ju sax, di sàkku ci yéen ñaan. Ñu ñëwaat ak yéen ci suñu dars, ñu ànd ak téere bi ñuy tuddee Ruuhul Adab. Ñu doon wax ci yi nga xamante ni dafay far ay bakkaar. Ñu am yenn yuñ ci tuddoon ci dars bi passé. Waxoon nañ leen bokk na ci di far ay bakkaar mooy ngay fàttaliku àllaaxira, ni ñuy tasaare téere yeeg misaan, ni ñuy peese say jëf, fàttaliku safara, nangam nangam bu mu jeex. Ba tey tamit bokk na ci di faray bakkaar mooy salaatu ala nabi, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam julli goo mën, moo xam salaatul fatihi la wala beneen julli bu bokkut ak boobu, danay far ay bakkaar. Ba tey bokk na ci far bakkaar lazim suba, lazim ngoon, wasifa, zikrul jumaa, comme ni mu ñëwee ci tariqatu tijaaniya, mu nekk li nga xam ne mooy arkaan yi, ponk yi. Ba tey bokk na ci lii di faray bakkaar mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih nag, fuqaa yi, julli lu goo xam ni loo def dangay sabbal, ngay tudd Yàlla, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, nga def ko. Fuqaa yi nag wax nañ ni boo ko defee sa yaram raamal na safara, wala Yàlla dana jéggal sa bakkaar yi njëkk ak way mujj. War bépp jullit nag, sopp nañ ko ci moom, war na bépp jullit ci dundam gi benn yoon. Ñu ni kon ab jullit war na koy def semaine bu nekk bu ko mënee, su ko mënut, wala ñu ni ab jullit war na koy def bés bu nekk su ko mënee, su ko mënul mu def semaine bu nekk, bu ko mënul mu def ko weer bu nekk, bu ko mënul mu def ko at bu nekk benn yoon, su ko mënul nag giir ak dundam mu def ko benn yoon. Benn yoon boobu war na bépp jullit mu def ko, muy salaatu tasbih. Mu nekk julli gu am solo, ñeenti rakka lay doon. Julli gi yëpp danga cay sabbal, soo rukoe ngay sabbal, soo yëkkatikoo ci rukkoo bi ngay sabbal. Li bu njëkk bi boo kabaare rukkoo nga def 15, yi si des yëpp nga daal di def 10 bu julli gi mat. Amaan na bu ñu dinañ ko gën a leeral beneen yoon. Loolu lay wax ni salaatu tasbih dafay far bakkaar, ak koo xam ni dafa sax di jàng alquran di ko settantal. Jàng alquran baax na, ndax boo ko xoolee rek xaraf bu nekk rek dafay nekk 10 yoon, xaraf bu nekk day nekk 10 yoon ba kaamil bi yëpp jeex. Waaye li ci gën a am solo mooy nga xam li muy wax, di ko settantal, di ci waaru. Ndax alquran boo koy jàng di ko dégg, yow si jëmmi bopp da nga gis say jëf ci biir wax jooja ba tax nga waaroo ci. Moo tax bépp jullit rek war nay dégg li alquran wax, ndax suñu message fii ci àdduna mooy alquran. Yonent bi message bi mu indi mu nekk boo xamante ni looloo ko tax a ñëw ñeel jullit ñépp. Ab jullit ngay xootee ni jullit laa te xamoo message boobu lan lay firi. Sa message bi nga xam ne yow moom nga war a ci moom nga war a jaar ba baax, sa yonent loolu la indi, mu nekk ab cadeau ñeel la. Yow jullit bi ngay wootee ab jullit te xamoo message boobu lan la, war ngay seetal sa bopp. Loolu la alquran di wax ni afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubihim aqfaluha. Kanaa yéen doo leen settantal alquran, wala yéen seen xol yi ñoom ñoo sàggan ci loola? Yal nañu Yàlla musal ci xol bu sàgganee alquran. Wa rakaataani, ak ñaari rakaa, xufiyatan yu woyof, naqlul xutaa, ak toxal ay jéego, ilal masaajidi, jëm ci jàkk. Nit koo xam ni dafa toog toog rek dem jàpp ji, jàpp bu sell, ñëw julli ñaari rakka ci waxtu woo xam ni dagan na ñu julli ci, te amul benn sabab, dafa toog toog rek def ko ñaafi la ñeel ko.
Kooku Yàlla dañ ko jéggal ay bakkaaram ci sabab boobu mu def loola. Koo xam ne dafa toog toog rek guddi jot rek mu jóg jàpp ba mu set, naafila def ko ngir Yàlla, te fekk nag ngistal jarut ko wala leneen ak leneen, sa yëfi bopp taxut, def ko ngir Yàlla rek. Bés boo jaamu Yàlla ngir leneen rek, Yàlla da lay bàyyi ak loola. Bu boobaa shirku lay doon sa diggante yow ak Yàlla. Moo tax jaamu Yàlla dafay nekk Yàlla ay kese. Bul jaamu Yàlla ngir ni dama bëgg a dugg aljanna wala dama ragal safara, wala bul naafila ngir ni dama bëgg ay nangam ak nangam, ay yool wala leneen. Ndax dafa mel ni rek kon dafay am lu dox sa diggante yow ak Yàlla, yool booba day nekk commerce kon sa diggante yow ak Yàlla. Wala defoo ko ngir Yàlla, ngir li la Yàlla digal, wala safara soosu moo tax nga koy def, wala aljanna. Moo tax Yàlla nee na na ngeen jaamu Yàlla ci sellal, bu boobaa man ma may leen lu leen li ngeen bëgg. Jaamu Yàlla ci sellal nag dafa jafe, nga jaamu Yàlla jamono booy jaamu Yàlla, Yàlla rek tax. Loolu lay wax ni wa ma umiru illa li yabudullah, digalum leen lu mooy ngeen jaamu Yàlla nag, waaye nag muxlisiina, boo leen di jaamu Yàlla nag man rek tax nag, jaamu leen Yàlla man kese, ba leen jaamu Yàlla ngir leneen. Boo leen ko defee rek jaamu Yàlla googu bëgguma ko. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam ñun dina bëri jëf yoo xam ne dinañ ko delloo, jëf yoo xam ne danga koy def ba pare Yàlla lem la ko, dóor la ko sa kanam bi ni jëf jii du man kese, du man kese tax. Wax na ci hadisul qudsi ni ana aghna shuraka ani shirk, man dama doy na walis ñu may bokkaale ak leneen di ma jaamu ngir bëgg leneen wala leneen, di teg sama diggante man ak leneen. Ndig lan ni jëf ji dam koy def ngir lan, dam cee bëgg leneen ak leneen. Bu boobaa rek yow deftoo ko ngir Yàlla. Moo tax Yàlla ne ana aghna shuraka ani shirk, man damaa doy la walis ñu may bokkaale ak leneen. Man asraka ma'i ghayru taraktuhu shirk, man ku ma bokkaale ak leneen rek dinaa la bàyyi ak loola. Te boo boobaa loolu du lu jëriñ leen, waaw, du lu jëriñ leen lu dul lu leen la. Moo tax mu ni nañuy jaamu Yàlla wa rakkaataani xufiyatin, ak ñaari rakkaa yoo xam ni woyof la, jarul nga koy diisal. Naqlul xutaa, ak toxal ay jéego, ilal masaajidi, dem ci jàkk ji, ak lan sol say dàll dem ci jàkk ji. Bu boobaa mu ni jéego boo def rek Yàlla dala koy bindal yool, da ci faraali say bakkaar. Moo tax dem julli ci jumaa ja ngëneel la ñeel bépp jullit, dafay far ay bakkaar bu dee amul benn ngànt. Moo tax jumaa ji lu mu gën a sori sori rek mu nekk ab yool ñeexal la, ndax jéego boo def rek dañ la koy bindal yool. Yu kaffirul xataa, mu ni loolu noonu dafay far ay bakkaar, di dem ci jumaa ji lu bëri. Kazaaka nag noonu bëri na li day far ay bakkaar. Isbaaxul wudu yi, ak bëri looy jàpp. Koo xamante ni saa yu duggee duus balaa muy génn jàpp, saa yu duggee duus balaa muy génn jàpp, te fu muy dem day ànd ak jàpp. Loolu dafay far bakkaar, te bokk na ci ba tey dafay tax kenn du la mën a liggéey, dangay set wecc, te dafay tax fatxu gaaw lay dikkal. Bu dee fatxu la, li nga bëgg danga ko gaaw am, ndax li nga topp ak njàpp. Te bés bu la fekkee ci dee tamit am nuñ yaakaar ci yow ni da nga mucc ndax njàpp loola. Kon bëri looy jàpp baax na. Moo tax mu ni wa quddil ama, ak xomut gumba. Nga dox ci mbedd mi gis benn gumba bay omat boppam, xamul fan la jëm, wala benn lafañ buy dox xamoo muntu yóbbu boppam, nga gis ku yërëm ko, jàpp ci loxo bi, wala nga omat ko bu fi mu jëm. Bu boobaa yow sa mbooleem jëf yu bon yi nga xam ni defal nga ko ci jamono jooja mën nay sippeeku lépp, Yàlla wutteeku ab yoon. Te Yàlla bés du la sippir rek, mais da lay remplacer ab yool. Bés bu fi dindee lu bon dafay teg lu baax. Kon nañuy dimbalante ngir yërmaane loola. Loolu laa doon wax ci dars bi paasi ni arrahimuuna yarhamuhum Rahman yarhamhum Rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Yonent bi def ni Yàlla nee na yërëm leen ñi si ñi ngeen ëpp doole, Yàlla yërëm leen ëllëg. Ndax nit def ñu bay bëgg a dee, Yàlla nangul jëfam, mu yërëm benn mbindeef rek, Yàlla jéggal ko mboolem ay bakkaaram yooyu. Nit na def na lu baax ba dee lor benn mbindeef rek, Yàlla sippi ay bakkaar wala Yàlla sippi ay jëfam yu baax yépp. Moo tax ni nañuy bàyyi xel loola.
Moo tax mu ni kaza naka noonu bokk na li ci far bakkaar xadaaw la xaajatin, faj xaaju nit ki. Gis benn mbindeef boo xamante ni leer na ni kii nii bëgg na mais mënul, nga xoo ko ci pet faj xaajum te kenn yëgut. Waaye ginnaaw boo fajee xaajum ba pare nag dem di ko waxaat, sa jëf jooju day yàqu. Waaw, dimbalee nit ki ba pare taxaw ci biti di ko wax, wala ngeen xuloo sa xol tàng nga yulli lépp loo ko defaloon, yow jëf ju baax ji nga defoon yépp yulleeku na, sotteeku na tamit te yàq nga ko. Yonent Yàlla def ni laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azan, bu leen yàq li ngeen defoon lu baax ci ay wax, dem di ci keneen di ko waxaat ni kii de maa ko defal nangam, wala di ko ñax di ko wax ni nag yées nga, dangaa yées nangam nangam, nga may ko ba pare di ko yedd. Loolu bul ko def, loolu dafay sippi jëf. Boroom xam-xam yi wax nañ ni mbooleem xam-xam ak way njëkk ak way mujj Yàlla tënk na ko, wala sax ñu ni dañ koo tënk, boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñaari bayti, mu nekk ñaari jëf yoo xamante ni yu rafet la ak ñaari jëf yoo xamante ni yu bon la. Boroom xam-xam yi dañu ni isnaani la tansaahuma wasnaani unsihuma mulaazaman misle allahu wal mawt taskuranna wansaa ilayk wal izaatu ilayk. Mooy lan? Mu ni ñaare ngi nii kenn waru koo fàtte. Mooy nit bu la defalee lu baax bul ko fàtte, wax ko fu la neex, bu la neexee nga ni diw moo ma defal lu baax, ak Yàlla ak deelaax, allahu wal mawt. Mu ni ñaar yii kenn waru koo fàtte, mooy Yàlla ak dee. Kenn wartu fàtte Yàlla. Alal àdduna bi lu mu bëri bëri ak loo ko am lu mu bëri bëri, boo nelawee fàtteeku, boo nekkee ci problème fàtteeku, boo jaaxlee fàtteeku, boo tiitee fàtteeku. Kon loo xam ne boo nelawee fàtteeku jarul fàtte Yàlla. Mu ni tim nañuy fàttaliku dee, ndax fàttaliku dee day tax ñu mën a jaar ci yoonu njub, day tax doo mën a def lu bon. Boo fàttalikoo dangay dee rek, kon bu boobaa lépp loo naroon def ci lu bon danga koy bàyyi. Mu ni ñaari yi nañ ko fàttaliku, waaye am na ñaar yoo xam ne nañ ko fàtte. Mooy lan? Mooy nit ki bu la defee lu bon fàtte ko, boo defalee nit ki lu baax tamit fàtte ko. Waaye def nit ki lu baax pare saa yoo gisee nga koy xoole, mu ni loolu jikko yu ñaaw la. Arab dafay wax ni fa min a'maqi qalbika saami'a man asaa ilay, mooy defal sa xol ni ci sa biir xol ni ku la lor na nga ko jéggal. Yaa ngi dégg? Mu ni ndax wa tazakkar li anna nafsaka huwa al xaq, fàttalikul ni yow sa bopp dangaa xam xaq, wa xaquha alay mooy lan? An turiaha la an tuazibaha. Mooy yow sa jëmmi bopp dangaa am xaq. Sa xaq mooy lan? Mooy yow ku la tooñ jéggaleel. Yaa ngi dégg de? Ku la defal lu baax fàttaliku, waaye koo defal lu baax fàtteeku, ku la def lu bon tamit fàtteeku. Ñu ne loolu moom mooy jullit. Kon nañuy bàyyi xol loolu, tey fajal nit ki aajo ci ngir Yàlla te bu kenn du ko yëg. Loolu lay wax ni ba tey bokk na ci far bakkaar wa addul mawjil bahri, ak di lim duusi géej yi. Moo tax dañuy wax ni foo gis lu bon rek lu baax a ngi ci wetam. Lu baax nag Yàlla la, am na ñuy wax loolu wala lépp, waaye Yàlla dafa bind lii ni lii gërëm mu ko bind lii nii lii gërëm naa. Moo taxit toog ci géej gi, am boo demee ci géej gi léegoolee da nga gis ñoo xamante ni ñu ngi ci beneen mbir yoo xam ni bokkut ak lu Yàlla gërëm. Am na ñoo xamante ni ñu ngi fay dem di ci waaroo, ndax toog ci tefes gi rek di xool géej gi, laxas bi ngay am mooy da nga am benn génneeku booy xool ni Yàlla rek man lii. Loolu rek wax jooju nga wax rek mën nay far sa bakkaar, ndax waaroo nga ci duusi géej yi, waaroo nga ci géej gi. Waaye am na ñoo xam ne buñ fi demee ñoom seen yitte du dara lu may fo. Kon moo tax ni foo dem makaan boo dem rek am na lu baax, am na lu bon.
Yàlla bu naree, Yàlla nag sabab yépp, li kulli shay'in lahu sabab, loo gis dafa am sabab. Ah, wala tamit loo gis tamit day tegtalee ni Yàlla kenn la. Kon yooyu yëpp boo ci xoolee ni rek mën nga ciy texee, mën nga ciy baax. Loolu lay wax ni tamit ngay xool géej gi di ci waaroo, sa xel dem ci Yàlla, mu ni loolu dafay far bakkaar. Yaa ngi dégg? Loolu lay wax ni ak musaahafatul ixwaan, di laay biir ak mbokk yi. Nga yor sa benn mbokk boo xamante ni yow gis nga ni kii nii li muy def xamut ko wala amu ci benn xalaat, te yow mën nga koy dimbalee ci ay xalaat, di xoo, di ko wax, di ko conseil, ba tax ni li muy dugg mu xam ko. Nga gis ni mi ngi def lu bon, nga xoo ko, xëcc ko, wax ko. Te boo koy wax, bul ko wax ci biir ay nit, mais woo ko sa néeg, yow yaag moom kese, nga wax ko ko, mais bul ko wax ci kanam nit ñi, nga xam ni kon bu la naroon dégg sax du la dégg. Loolu dafay far bakkaar. Mooy lan? Ngay laay biir nit ñi, koo gis mi lu bon nga wax ko. Waaw, yittewoo mbiri jullit yooyu dafa baax. Tey sàggan ci yenn yi nag, ay ayibam bul ko ko tuddul, bul ko ko wax, mais waxal ak moom ci yoon bi nga xam ni mi ngi fay jaar te fekk du ci yoon boobu. Loolu lay wax ba tey bokk na ci far bakkaar taamiru saxsin. Yaa ngi dégg de? Ar ramadan mooy ak dundal jëmmi ramadan, sawmuhu mooy koor ko, ak weeru koor bu jotee nga woor, te liñ ci wax yépp nga respecté ko, ba tey loolu day far bakkaar. Ak wa qaa'imun, nga naafila fii ba ci naafila tamit, naafila boobu noonu dafay far bakkaar. Yaa ngi dégg de? Ak yoxyaa ak jurmuhu, mooy yoxyaa dafay far jurmuhu bakkaar, mooy di naafila weeru koor. Xajjun dafay far bakkaar, xaj, wa umratun ak umra, wa sirru sadaqa ak saraxe ci sekkere. Mooy lan saraxe ci sekkere? Mooy nga may nit ki xaalis kenn du ko yëg. Saraxe moo nay nekk maye, mën nay nekk loo xamante ne leneen la, mais bul génnee xaalis ngir sa intérêt, mais mayel nit ki te fekk kenn du ko yëg. Waaye am na ñoo xam ne balaa ñuy mayee rek nit ñi taxaw, wala bés buñ mayee, bés boo leen tooñee, boo leen defeeate benn kii sax, ñu génnee li nga xam ni defaloon nañ la ko ci lu baax, te bu boobaa seen jëf ju baax ji yëpp dafay yàqu. Saraxee ci secret nag, borom xam-xam yi duñ si uute. Am na ñu ni luñ koy misaal, li ñuy wax ne mooy ngay maye sa loxo càmmooy bi sax du ko yëg, loxo ndeyjoor bi joxe na, loxo càmmooy bi sax du ko yëg. Am nu ñuy wax loola. Am nu ñuy wax ñi ni sirru sadaqa mooy am na ñoo xamante ni dañuy dem jëndi dara ci bitig bi, mu leer leen ni lii 100 francs lay dar, waaye waa ji ni lii jaru 100 francs de, lii 1000 francs lay jar. Ñu obligé jëndee ko 1000 francs, donte xam nañ ni 100 francs lay jar. Lii tegi ci 100 francs bi yépp ñu may ko ko hadiya, defal ko ko hadiya. Isaaka may na ko te sax moom ci jëmmi boppam yëgut ko, mooy kii di jaay yëgut ko, waaye tamit keneen yëgut ko. Loolu ñuy wax muy siru sadaqa. Ba tey nag booy saraxee na ngay saraxee xalal ju dagan, min xilli maalin, ci xalal ju dagan. Neema baax na tilka shariqa. Yaa ngi dégg de? Ba tey mu ni ko maye googu moo baax, muy booy mayee na nga mayee lu dagan, maye loo moom. Waaw, léegoo-léeg ngay gis koo xam ne day sàcc xaalis, am xaalis di ko mayee, di ko tabaxee ay juma, ñu ni nanga ma ngi koy def ci lu baax. Booy tabax doo tabaxee loo moom, doo tabaxee alal ju dagan. Booy may, mayel loo moom, mayel tamit alal ju dagan. Loolu mooy sax moo tax mu ni taalimu sibyati. Ba tey bokk na ci lii di kafar ay bakkaar mooy jàngal ay xale, dajale ay xale di leen di jàngal alquran, di leen di jàngal seen diine. Ndax amul sikka ni xale yi ñoom ñoo war a nekk mag ëllëg, te ñoom ñoo war a defar réew mi. Bés bu ñu yàqoo rek société bi day yàqu, bés bu ñu yàqoo rek Jikko yi day yàqu, nation bi lépp day yàqu, population bi yàqu, lépp day yàqu. Nga jël xale yooyu noonu nag nga xamante ni ñoom ñoo war a nekk ci àdduna bi defar ko, nga jël leen dajale leen di leen di jàngal alquran. Te alquran moom rek lay nit ki di mën a def boppam ci biir boppam, mu mën a dund dund goo xamante ni moom la Yàlla gërëm. Ndax gisuma ku gën a nekk intellectuel ki jàng alquran dégg waxi Yàlla, te gisuma lu gën a foor waxe Yàlla. Ngay gis ku jàng waxi nit toog fi ni moom mooy intellectuel, ba pare nag ñiy jàng arab wala ñiy jàng alquran ñoom defuñu leen sax dara, pour ñoom nangam ak nangam. Waaye balaa ngay xam rek intellectuel mooy nañ teg boroom xam-xam yi, teg français yi ñu waxtaan, indi leen benn débat ñu ciy waxtaan boo xamante ni mantiqiyan lay doon. Nga xool kii du la wax lu may waxi àdduna, waxi nit, kii nag waxi Yàlla rek la lay wax, te waxi Yàlla mooy dëgg, te alxaqu yu'la wala yu'la, dëgg mooy féete kaw te dara du ko féete. Waaw, jàngal xale yi nag dafay far bàkkaar, dajale ay xale di leen jàngal. Salaatu saf ak dem julli ci sàppe yi, julli jot nga daal di dem julli ci sàppe yi, warka'u ma'a raaki'iin, nga rukkoo ànd ak way rukkoo yi, day far bàkkaar. Fa kullu zaaka, képp ci yooyu de, zakru tudd na ko, tudd nañ ko fii soxofin ci téere yi. Téere yi li mu wax ni yëpp téere yi indi leen nañ ko, toxal nañ ko, mais daf koo toxalee indi ko ci téere bi mu gën a jege ñi koy jàng. Mais boo demee ci yeneen téere yi indi nañ lu mel nii, lu ci mel ni Yaqutatul Farida indi na lu mel nii ak yeneen téere yu bari bari. Ba tey bàyyi na wax jooju, mi ngi dugg ci li nga xamante ni mooy gàkki-gàkki xol, loo xamante ni mi ngi ci biir xolu doomi aadama, mu nekk gàkk-gàkk ñeel ko, amaan na mu xam ko wala mu ñàkk koy xam. Ñu yem foofu ba beneen yoon, ñu commencé foofu wax lan moom mooy gàkki-gàkki xol yi doomi aadama yi. Di wax ni ñu ngi leen di jéggalu, di leen jéggal beneen yoon, di wax ni lépp luñ fi wax mu jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.